Mbokk yi siifur les talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm. Mbir mu doy waar nag la ñu nemmeeku ca dëkk bu sell boobee di Touba Mbacké. Mu di rek benn waay boo xam ne jamono ji ñu ngay daal di partager ay vidéo am fu nekk, maam daal ay audio am, ay image am fu nekk. Jamono ji moom waajoojee daal nekk ab agresseur ca diwaanu Touba Mbacké, tax nag ñuy partager yooyee image di wax ne nañ ko daal di yaatal bu baax a baax ba jëmm ji li ñu mën ko daal di identifier ba mën koo teg loxo, ndax kat jëm li mu def daal nay ñaaw, dafa daal di agressé benn jigéen. Moom waajoojee jël li nga xam ne moom la daal di yoroon. Loole nag nekk loo xam ne jamono ji daal dinay metti population bu Touba. Jamono ji ñuy wax ne rek mbir mu ni mel est-ce que sax mas na fee am, wala sax bu fi masee amit lu ni mel moom ñoo ngi koy door a gis. Mu mel ni waajoojee paaka bi nga xam daal na ko yor, mu di ngànnaay la mu yor daal mën naa rey sax nit, waxuma la ak di ko daal di gaañ. Kon jamono ji ña ngay wax ne képp koo xam ne gis na bile image daal mu gën koo yaatal ngir rek ñu mën a daal di identifier jëmm ji nga xam ne moo daal di def ñaawteef bile jamono ji jëmee ko ci soxna si nag. Ak ni ngeen ko gisee rek noonu leen daal di amee ca diwaanu Touba. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, tax nag ñuy àddu bu baax a baax ngir rek mën a daal di yokk sécurité ca mbir moomee, ngir rek ñu mën a éviter mbir yi di xew ci réew mi di Sénégal, mu di rek wàllum agressé yu ni mel jamono ji jëm ci réew mi di Sénégal, ci jëm jëf yi nga xam ne rek ñi ngi daal di nemmeeku saa bu nekk rek ñenn ci ay ñaawteef di ko daal di jëf, ay defkatu ñaawteef, mu di rek ay agresseur yoo xam ne daal saa bu nekk rek ñi ngi leen nemmeeku ci réewum Sénégal jamono jile jëm ci agression yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Ñu jàll wax ci keneen, mu di Amadou Ba bu APR, maanaam njiital mouvement responsable, maanaam daal moom Amadou Ba mi daal jamono ji nag njiital la nouvelle responsable. Moom Amadou Ba, il est prêt pour participer à la li nga xam ne moo di dialogue national bi nga xam ne rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye gouvernement war nañ ko daal di amal. Mu di rek dialogue national boobee daal ñoom jamono ji pare nañ pour daal di ci participer. Moom Amadou Ba loole moo ko daal di xamle jamono ji, ginnaaw bi nga xamee ne rek ñi ngi wax ne ñii di waa APR ñoom parewuñ pour daal di bokk ca mbir mu ni mel, waaye ki nga xam ne moo di Amadou Ba moom fësal na ak bokkam, kon day daal di teew rek ca dialogue national boobee nga xam ne ñoo ngi ko war a daal di amal. Ñu jàll wax ci keneen, mu di Arona Maguette Niang. Moom ñëpp ràññee nañ ko lool, moom Arona Maguette Niang jamono jile. Moom nag nit ki démb yemoo ko 20 mai 2025 ci la doon jënoo ko juge bi, mu daal di koy condamné 3 mois de prison, waaye itam avec sursis. Moom daal nañ koy bàyyi jamono ji, condamné ko rek du toll ci 3 mois de prison. Moom Arona Maguette Niang di chroniqueur, waaye itam nekk rek ab professeur bu histoire géographie. Moom jamono ji daal nañ koy condamné 3 mois, maam daal 3 weer yoo xam ne sursis lay nekk, moom Arona Maguette Niang jamono ji la. Ginnaaw nag la ñu koy toppee bokk na ci li ñu jàppoon daal ay manipulation la yu mu daal di amal jëme rek ci coronavirus bi. Waaye itam plainte boobee ko amal di ministre de la Santé et de l'action sociale moo daal di amal plainte boobee contre kii di Arona Maguette Niang. Jàpp ne daal ay manipulation la daal di amal jëme rek ci coronavirus bi ak na mu expliqué ca télé boobee di Sénégal 7. Ginnaaw ba nu ko mandat de dépôt, moom jëmm ji kon daal nañ koy tëj 3 mois de prison sursis.